Ngi wér. Luñ mën a dee wax wala junj sax, danañ junj lu mel ne ndox ñu jox leen ko. Noonu la dundug yonent bi mel ci dundug jullit yi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk yi, fii may bëgg bi may bëgg a wax nii moo mat a taxaw tuuti. Ku ko mas ne Muhammad, nee na labbayk. Bu doon suñ jamono, dañ naan ku ko bëgg a jot téléphone, mën nga koo jot téléphone. Bokk yi, kon ana ab jullit ak saa boo ko wooyee keneen ngay jot? Ku ko mas ne Muhammad, nee na labbayk. Yàlla dem ba ne leen bu leen ko woowati nii ngeen di wootente ci seen biir, ndax tolloo wut ak yéen, niroo wut ak yéen, yamut ak yéen. Laa tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Lu néew lañ gis Yàlla wooye ko Muhammad, ya ayuha rasul, ya ayuha nabi, mu ëpp ci Alxuraan bu bëggee wax ak moom. Kon ñu woo la téléphone nga jël, tekkiwul dara boo ko dendalee ak dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam tollu woon. Ana ñi nga xam ne bu ñu amee li ñuy wut, dootoo leen jot téléphone, keneen nga jot, wala ñu soppi sax fa nga leen daan wooyee. Yi nga leen daan woo yëpp dañ koy soppi, def ko yeneen yoo xam ne dañ koy jox kenn, ne ko kat yow dong laa ko jox, yow dong laa ko jox. Yu su baree mbaa du gën a bariwaat, waaye day am ñoo xam ne bëgguñu jot leen rek. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci matam, ku ko mas a woo wuyu na la ak lu mu tuuti tuuti. Te it musi su ko laaj, moo xam nga di ko ñaan dara te joxu la lam am. Su amul lu mu la joxe, du la dig. Soo ko laajee mu ne cell ab diir bay boo nga dem xam ne yoru ko, waaye du la demal ba suba, du la demal ba ngoon. Foofu it am njàngata fekk ma barab sàngam, négal ba weer wi dee, lu mu xam ci barab sàngam ba mu la wax, da nga ko fa fekk waaw wala déet, wala yow da nga ko fa fekk, dana fekk ngay dund wala déet. Fu lu mu xam ci weer wu dee ni dana ko fekk wala yow dana la fekk. Ci matam day weesu ko laaj mukk loo koy ñaan te joxu la. Su amul lu mu jox, danaan cell ba nga xam ne daal toog nga lu jaadu, xam ne nekku fa, mu dem.